صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
ما تأخر وما بينهما، فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانها. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصف القلدا. وقل لدى تفكر الأوهم يا ربي بك وتعصم القلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والهلاوة. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنل آياتي. هب لي كوني بشرى كل من يتوب ولي ظواهر أبي ما غيوب. يسر لي ميسر أسيري ما اختاره لي بلا مسيري. ولا اللعين لسواي مدبرا بما على ظهري يدوم دبرا. مع توجه مكاره ليا باق الهباء بذكره وهو ليا. عنه رديت وهو أني رادي بلا مكاره ولا أمرادي. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوثان. فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هاد قاده إلهام قد أبديا لي ما لهم بهام. بدل لي اليوم بربي قيم أعزني مما قلوا وحيب. لا يتوجه لناوي مرعب أن مهت مكاره وتعب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني الأبد القديم قد ثبت.
Mbokk yi, di ziyaare ñëpp, nuyu Sëriñ Mbay Jaxate, ko ziyaare, ko jox wàccuwaay, jiital nuyoo bi Sëriñ Abdou Jaxate, Sëriñ Mbay Jaxate, di jël nuyoo bi encore di ko teg ci loxo chef de village muy sëñ Modou Jaxate, mu nuyul ñu waa dëkk bi yëpp ak kilifa yëpp, ziyaareel ñu ñëpp. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki xarit yi yi ñu fekk ci jataay bi yëpp. Tey nag dañu am mbégte encore ñëw ci bisu Sëriñ Mbay Jaxate bi, bokk ko ak moom. Comme ni ma ko waxee léegi, yitte yi, xew-xew yi bari na tey tase ci commune bu Dalla Ngabou ak li ko wër, yu ci bari rekk ñu waroon sa dem. Mais bis bi nag, boo gisee ñu fonk ko lool, njëkke ci, te suñu joxuloo ndigal it, mun nañ fi toog ba heure bu mu fi jógee, lu mu guddi guddi rek ñu soog a wër mottali yi ci des, ndax dafa nekk ci commune bu Dalla Ngabou, moom mu nekk kenn ci man, di sama xarit, sama sëriñ la, sama xarit la, kenn la ci man. Moo tax bisam duma ko yemale at benn bis. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal suñu borom kàttanal ñu ba ñu fekke ko ay at yu bari. Bi ñu ñëw nag, ànd nañ ak équipe municipale bu Dalla Ngabou, parce que ma première adjoint au maire ñoo ànd, Cheikh Ngom ak sunu mag Ibrahima Diop di conseiller municipal ci Dalla Ngabou. Biñ ñëwee tamit, fekk nañ fi kenn ci njaboot gi di deuxième adjointe au maire, muy Soxna Awa Dia, ak ñeneen ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, di ay jëwriñ ci kër gi, ñu bokk ñoom liggéey bi. Mun naa ci tudd Bàcc Kan, Kabbu Balla ak sunu xarit aussi Mama Diop. Ñoo ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen wax comme li ñu leen doon wax depuis le début, ñoo bokk bis bi. Bis bu nga xam ne fii lay xewee ci Xuru Mbàkke, Ñoom ñu nekk ñenn si ñun, ñu bokk liggéey bi, ñu dëkk si Xuru Mbàkke. Kon su ñëwee si bis bi, dinañ leen ziyaare, di leen firndeel ne kenn lañ si ñun te liggéey bi ñoo ko bokk ak ñoom. Sëñ bi, xam naa dañuy sàkku ñaan rek nga ñaanal ñu, nga ñaanal ñu. Doo jóg si di ñu ñaanal sax, dama naan nga dolli ñu ñaan, sunu Borom dimbale ñu, kàttanal ñu ba yen bi nga xam ne askanu Dalla Ngabou ñoo ñu ko yen, ñu am si ndam lu kawe sunu njort. Lépp loo xam ne mébét ne ko ak foo xam ne fa lañ bëgg a àggalee tund wi, sunu Borom kàttanal ñu ba àggale ko. Ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di ziyaare ñëpp, di jégglu ñëpp. Dama koy faral di wax nag, jataay yu mel nii ñu siy wax day xaw a jafe. Sunuy at bariwul, sunu àll soriwul, sunu tukki bariwul. Mun nañ ne jàpp ne li ñuy wax jaar na yoon, fekk am na lu si dëng. Lépp loo xam ne dëng na si rek, ñoo ngi koy jégglu ñëpp. Wasalaam.
Ginnaaw bu ñu sante Serigne Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare te di leen ndokkeel, di leen ñaanal ci Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ngeen ñaanal ñu. Di jiital ci ziyaar yi ki fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Suñu Borom tabaraka wa taala gën koo dëgëral te yàggal ko lool ci suñu kanam te feeñal karaama ci moom ni mu ko feeñale woon ci Sayduna Ibrahima alayhi salaam ak na mu ko feeñale woon ci yonent yi ko jiitu woon, ba mébétam yépp mu am ko, am lu kawe njortam. Di ko ñaanal mbooleem xulafaaw yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yépp, bàyyiwuñu kenn, suñu Borom gën leen a dëgëral. Di ñaanal Sëriñ Abdou Jaxate, gannaaw ba ñu ko ziyaare, moom mi nga xam ne moo toog toogaayub Sëriñ Mbay Jaxate radiyallahu taala anhu. Ñu ngi koy ñaanal moom it ci darajey maam ya, Borom bi tabaraka wa taala gën koo dëgëral, may ko mbooleem yéeneem yi mu am ci liggéeyal ko maamam, suñu Borom tabaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam. Loolu yi lu yomb suñu Borom la, Yàlla na ko Yàlla def. Xam naa tey li sëñ Omar wax rek, aw sas la woo xam ne ay bokk lañu ko daan àndal, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom dañu daan topp rek ci seen ginnaaw, ñu jiite di wax ci xam-xam bu set. Tey suñu Borom tabaraka wa taala def na ne ñoom am nañu ngant, donte ne seeni xol ñoom ñëpp ñu ngi fi, waaye yittey jamono ak xat-xat yi rek moo leen gàllankoor, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa xel mi ngi ci bis bii. Ginnaaw loolu, bokk yi, bis bii jëratul ñu di ci waxati ci lu bari, ndax bis bi kenn ku nekk xam na taarixam. Yaakaar naa ne néew na lool ci biir yoonu murit ak taarixu yoonu murit bis bu mel nii, ndax diirub Serigne Touba 1895 ñu exilé ko wala ñu déporté ko, yóbbu ko Gabon, nga xam ne dafa nekk ci biir loxoy tubaab yi, amaatul benn occasion bu mu génn moom Serigne Touba, lu dul ne keroog mu ñëwee fii seet si Serigne Bay Jaxate radiyallahu taala anhu, mu ànd ak karaama gu mat sëkk, mooy daje fi ak Cheikh Modou Mouhamadul Moustapha. Ñoom ñaar ñu bokk daje ci dëkk bii nga xam ne mooy dëkk boo xam ne Sëñ Touba mënu koo fàtte benn yoon ci taarixam. Bis bii di bis bu màgg boo xam ne dañ ñu ko fàggul, yàgg naa koo wax, Sëriñ Siraaji Jaxate radiyallahu taala anhu moo ñu ko fàggul. Mu mel ne mi ngi woon ci biir boppi ñëpp, waaye ci moom la Yàlla feeñale xar baax ba bis bii feeñee ci moom. Bis bii nag damay wax ne képp koo xam ne ubbi nga daara, tëj nga kaso. Ku ubbi daara ku ne rek tëj nga kaso. Waaye bis bu mel nii it, ku ko feeñal ci aw askan wala nga feeñal ko ci aw xeet, faggul nga leen texe zahir ak gog baatin. Ndax bis boo xam ne jaral na Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu jóge Njaareem, Cheikh Moustapha jiitu ko fi, mu ñëw yëndoo ak Sëñ Bay Jaxate. Bis boobu yaakaar naa ku ko feeñal nga man caa am ca barkeelu ca bis yooya. Kon yaakaar naa ne ku ko def ku nekk feeñal nga buntub texe. Mbokk yi, ñu xam ne nit Yàlla yi ci boppam, kii wax na ko léegi, karamatul awliyaa an la yaxsiya, mooy nee na karaamay nit Yàlla yi doonutoon naaw ci ndox ci kaw jaww ji, nekkul woon taxañ suuf si, nekkul woon doxloo garab yi. Sëñ Bay Jaxate wax na ko. Waaye karaama moo di bàyyik mooy, karaama moo di bàyyik mooy. Lii la Ahmadu wax.
Ku def karaama gudul gii, foo ko gis moyu ko. Mbokk yi, nit Yàlla yi ñoom seen mbir moo doonoon fexe nu nit ñi jëmbatoo ci jaamu Yàlla gu wér, tënku ci siraatal mustaqim. Moo waraloon barab yu bari yi yépp ñu doon ko wut. Ngir lan? Ngir mën a rawale pas-pas yi nit ñi ak mën leen a yar seen diggante ak seen borom ak génn leen ci ak tuskare, tàbbal leen ci ak texe ba faw. Loolu moo waraloon barab yii ñu doon ko sanc te doon ci taxaw. Kon barab yii benn la ci barab yooyu. Sëñ Bay Jaxate, mbooleem ni nga xamee ne noonu na nit Yàlla yi taxawe woon ci taarix, ci lan? Ci tarbiya, ci tarqiya, ci tasfiya, ci defar nit ñi, génn leen ci ak tuskare, fexe ba ñu mën a am ngërëmal Yàlla lu sax dàkk. Loolu moo doonoon mission wu sëñ Bay Jaxate ci kaw suuf. Mu ànd ak sëñ Tubaa ba làq ngërëmal sëñ Tubaa ci lu wér, ànd ak ay kuréel yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom góor Yàlla gu mat sëkk nga woon. Bés bu set ma lim leen. Ku mel ne sëñ Masamba Xuma ca la bokkoon, ku mel ne sëñ Mor Xari Jaane, ñoom ñooña ñëpp ak ña sant kan ak ñeneen ña ca des, ñooña ñëpp kenn ku nekk ci ñoom doo doon kuuy loo xam ne bokkoon nga ci fuxulu diin, ndax laqoon nga xam-xam yu mat sëkk ci xam-xamu diine, wattu woon nga alxuraan. Bu fekkonte ne loola rek la woon, kon ñu yemoon ca loola, ndax sëñ Mor Xari Jaane dañuy wax ne keroog bi mu jokkoo ci moom ba delluwaat Mbaakul, dañ koo wax ne ko: yow ni nga baree xam-xam ak ni nga baree mbooloo ak ni la nit ñi toppee, nga jël sa bopp di ko jox sëñ Mbay Jaxate. Mu ne leen: yàllante woon ak tey mu dib liir ma daggu mbootu boot ko, ndax xoolatuma jëmmam ja, waaye jëmmi sëñ Tuubaa ji rek lay xool ci moom. Loolu la àndeek ñoom ba kenn ku ci nekk mu tarbiya la, def ci yow la war ci yow. Mu sëñ Modou Xaali Jaxate ñoom, kenn ku ci nekk mu tarbiya la, nga xam ne sëñ Modou Xaali moom mooma bokk benn baay, Xaadima Jaxate Kala. Mu bàyyi ko Aynul Maadi, dem fekk ko Jolof, mu xamal ko ne ko sëñ Tuubaa ngi ci biir. Mu ne ko: man ginnaaw gis naa la rek doy na sëkk. Jël boppam jox ko sëñ Bay Jaxate, mu jëmbat leen ñoom ñëpp ci ak jaamu Yàlla, ba kenn ku nekk ci ñoom làq ngërëmal borom bi tabaraka wa taala alal itlaq. Kenn ku nekk ci ñoom koo ci mas a jàkkaarlool ku nekk, amu ci kenn koo xam ne da nga jàkkaarloog moom di fo, wala ngay wax waxi mbóosóor, wala ngay wax waxi caaxaan. Ndax sëñ Bay ci boppam ak taram ci ak tërbiyaam, ci mën a jax, ci mën a tàqale góor ñi ak jigéen ñi, ci jëmbat leen waxtu wu nekk ci fàttaliku seen borom, noonu nii la taxawe woon faw, def lépp mu doonoon yitte. Mbokk yi, jëmm ju mel noonu joo xam ne école bi mu taxawal ci yoonu murit, dañuy wax ne bokk na ci école yi gën a tar. Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu dafa wax ne Sëriñ Mbay bokk na ci li ko gën a yéem mooy ni mu dunde woon sharia bu dëgër lool, waaye ak ni mu dunde woon xaqiqa bu dëgër lool. Ñaar yooyu ay seex lañu, benn du ci dem bàyyi moroomam. Shariatul mutahara wal xaqiqatul munawwara. Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa wax ne sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, ñaar yooyu la ñu boole woon, muy sharia bu leer ak xaqiqa bu leer. Ci ñaar yooyu la ñu sukkandiku woon ba am ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sharia bu leer la woote, ñu xam ko, mu jàngal ko sahabatul kiram, mu nekk al mutawatira, ñu doon ko donnoo ci seen biir ba ci salaf, ba ñëw ci taabiina yi, ñëw ci ñoom ñëpp. Loolu la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee def ne: naw lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu alqara wa inni ahmadu. Li ma fas yéene mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jim fi bàyyi woon, ma fas ko yéene yeesalaat. Sëñ Tuubaa nag andi wut lu bees, déedéet. Daf ne: banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa dunnati wal ijmaa'i. Nee na topp gii nga xam ne moom laa fi andi du topp gu bees. Sama topp dama koo tabax ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bis bu set ma de ci coow ak sama yenn bokk yi nga xam ne dañoo féete ci yenn fànn yi. Te mooy lan? Mooy ñoom dañoo bëgg a tudde seen bopp li ñuy wax ahlu sunna wal jamaati. Baatub ahlu sunna wal jamaa mu doon kalimatayni mutaradifayni, ñaari baat yooyu génnewul ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne da koo boole wax ne benn kuréel ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaati, amut. Loolu kenn mënu ci andi benn hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na benn kuréel ne leen yéen yéenay ahlu sunna wal jamaa, amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ne loxob suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ci loxob mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xeet yi danañu xàjjalikoo, daf ne yahuud yi danañu xàjjalikoo ci 70 pàcc.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu saw jiwu mooy sam tooba.
Tex ko ca lépp yow ku saw jiwu mooy sam tooba cant ga teggi la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na te sa tooba tex ta sa doole ji te tex ca sa jur gépp ak sa mbir bay ñu wallu la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na te neexub nawet baaxul ku neexub nawet torox, te neexub nawet neexub ndaway neexub nawet Yàlla yeena la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sa dund gi rek ci farlu yow te bul foye mukkuk dund ngir dund yombu la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na na ngay fàttaliku dee, fàttaliku bis pénc, na ngay fàttaliku dee, fàttaliku mbugal ak layoo, te fàttaliku bis pénc ak ña fay dajee séq la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na na ngay fàttaliku dee, fàttaliku mbugal ak layoo, te fàttaliku bis pénc ak ña fay dajee séq la. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bu nit ñi dee fàtte dee kay bég ci àdduna ji, fabal sa xel teg ca dee ak Yàlla yow taxalam. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bul dox di sukkandikoo kenn ak jëfam ba jëfoo, bàyyil ku nekk ak jëfam, jëf nag sa jëf dajale. Sëriñ Mbay Jaxate nee na jëfay des ak nit ci bàmmeelam bu ñëpp demee te moo ko fay jariñit, dàkkul ko gépp mbugal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na fee jant bay fenke ak fee muy xaloo sowe tey, boo saytu woon lépp itam dee nangu ko te ci yow. Loo saytu yow mi le ak koo saytu dee dana xëy bis nangu loolu le ak kookee nga xëy na féréw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na bul ñeeka mbooloo ma wër muy xàqtaay ak a ree ngir lee mu wéet ak paxam rekk ak jëfam ne selaw. Sëriñ Mbay Jaxate nee na nawet bi dikk na tey danoo ko xiin ak a taw, nan jóg ko sébbulu bu mu yendooti kër te dogul. Alal yi ñuy dajalee kay kër këree ka bëril day tax suñuy doona naan yi gaay a bëggi alal. Sëñ Mbay Jaxate nee na ay naari góor ak i soxnaa ki alal mayewul ngërëm fa Yàlla nde kon kay am ngërëm di morel. Ab xol bu sell bu set lii moo di lay maye ndam bisub layoo ba ne duy soxnaa ki taax ak i mol. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ku fi dajee ku fi toog na sa xel dal. Sëriñ Mbay Jaxate neewoon na Sëriñ Bamba naa mucc man ci lu dul yow Bamba ak sa ngërëm, lu dul yow ak sa ngërëm fawit na mucc ci man. Sama xol ak sama làmmiñ ak samay cër a ngi ma boole jébbal la nag tey jéem a def la ma man. Sëriñ Mbay Jaxate nee na naa gudd fan, baaxi jëf, barkeeli fan, amu yiw te mucc faw ci mépp ndog te sax ca la gën. Lu dul yow ak loo gërëm loolee na mucc ci man, ma mucc faw ci moom it ak ci lépp lu bon. Sëriñ Mbay Jaxate nee woon na Sëriñ Bamba dàkkul ma lépp lu bon, dàkkul ma képp ko bon, dàkkul ma it gépp bon, xàjjil ma nekk fu bon. Saa dund gépp na far di yiw lu lenn raxul, sellal ma, sellal samay jëf, may ma mbir mu yéwén. Te naa la sopp cofeeluk jàmm it gu rafet, te gëm la gëm gu rafet, màggal la def la la gën. Dàkkul ma càggante, may mag farlu, yee sama xol, sol mag cawarte, ma tàggoo ko ngoneeki xaran. Te dolli saa xel mi ak saa yitte, yokku ma ngëm, te may nu cant gu dootul deñ te tàmbali ren. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Sëriñ Bamba guddal nu teg nu ca kaw ñéppit ba kuy ne fi nun lu am amu kowe mel na ñax gu nekk fi ron, fenkel ci nun faw def nu jant Mbàkke bu dul so mukk tey leer akay dàqu lëndëm ak i fen. Sëriñ Mbay Jaxate nee na Sëriñ Bamba mboolem ñi lay sopp seeni aajo boole ko faj te jàpp seeni xol ak sab xol seral ko ci man. Li may tëje, Sëriñ Mbay Jaxate neewoon na Sëriñ Bamba képp ku seqi jéego bis jëm si ci man ngir bëgg a gis samay saa jëmm ji ak bëgg a gis samay bayit na sébbulu ceebam ngëneel ak i ngërëm, gudd fan ak wérug yaram, fan wu gudd ak nu mu ko waxee, gudd fan ak wérug yaram ak mucc ak wér ak ndam. Kon nag damaa bëgg ku fi ñëw rek sa xel dal, sa xol sedd. Li ma ci teewlu lu wér neewoon na Sëriñ Bamba na ngay sax ci man te saa tey ju ñëw na gën démb, may yokk mag yokk ndaw. Bu ab jant soo mbaate muy fenk nun nañuy fekk ci yiwu bër yépp naw. Kon nag ku fi ñëw bokk nga ci ko ci ñaanu Sëriñ Mbay Jaxate googee. Sëriñ Mbay Jaxate nag képp koo xam ne bëgg nga mucc ci fi jamono toll, mën a doyloo xéewal yi, da ngay déglu Sëriñ Mbay Jaxate yi nuroo te bokkul mu leeral la ko ba génn ci sab xol añaan, yàkkamti, ñaaw njort, xëccoo, njëkkante yépp seytaane day dox sa digganteeg Yàlla. Sëriñ Mbay Jaxate daf lay delloo si ba nga am taw it. Sëriñ Mbay Jaxate ngi yee ñëpp di fàttali ñëpp ne leen Yàllaa ngi yor lépp lu jaamam di bëgg ko wut. Moo dàq fab loola dal koy jox fa saasa mu yor. Lottul ci lëf waande mboolem lépp luy xala am sàkkal na koy saaki waxtooki sabab yu ko jur. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sun borom subhaanahu wa taala mënoon na bis boo jógee yow mii di tàmbali mbay mu dal di màggal sa mbay moomee ca bis bu mu ñor. Mënoon na bis ba nga juddoo it nga tol ne sa ndey te dal di tol ne sa baay it sëkk nag ba la jur. Mënoon na laa dal di fab yi teg ca aljanna jee te xam ne doo dox ci wopp ak deeki tiis ak i lor. Mënoon na laa dal di wan firdawsi ak la ca xew. Mënoon na laa dal di wan sa mucc xamal la sa mbir. Te mën na laa dal di jox tey jii sa mépp mébét, sa xol ne guyu te dootul war waree ki naqar. Te mën na laa dal di dàkku lépp loo gërëmul ngay mucc kay musle foo jëm far di mbër mu ñu far. Te mën na laa fab ci saas yi teg ca kaw ña ca kaw nga mel ne ab jant mboolem ñëpp suufe la far. Yii yëpp mën na ko, mën naa def yu dul yile it. Loo gis amul nag da koo soobul te xam ko bu wér. Bul bëgg nag lu ko soobul, bëgg loola du mbir. Ku bëgg lëf lu ko soobul ñàkk ndam mos yar. Njegam da ngay bëgg, bëggal yar bu mat bu rafet, bëggub yar ay mbir, wutal ab yar te def la la war. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ku ñàkk ab yar mosub yar faaw ab yar a gën. Raasal ma ab yar ba gis koo gis nga sëgg te for. Te lëf du ab yar lu dul santub dogal te gërëm ab atte, yal na nu for ab yar te jàpp ko yor. Tuuti lañ ci yee mooy lan? Ki nga xam ne si Yàlla mënoon naa def ngeen dund ci àdduna 100 at te du ngeen gise, du ngeen xamante. Yàlla boole leen ngeen dajee wala mu boole leen ngeen mokk ci lenn, nga xamoo kañ la leen sa borom di tàggale, xamul lum la mu seen daje ba nga jéem nga bëgg ne yow la ko yàllay defal da nga koy wàññi wala da nga koy yokk, loolu erreur la. Yàlla na nu Yàlla dimbali ci barkeb Sëñ Bamba. Seytaane yàlla na nu ko Yàlla fegal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na murit bi bul bona bon yow mii ba tax nga ne man ay rus na maa jëm ci buntub Yàlla ngir ni ma mel. Sëriñ Mbay Jaxate nee na loo metti metti bon ak loo def defit lu warul, jëmal ca buntam ba tey dog ngànta kay rafetal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na buntam ba deefu ko wub, baa xam nga ñépp a ca yem te ñépp lay jox, ku ñàkkit booba yaa fa demul. Sëriñ Mbay Jaxate nee na noonoowul ak kenn, bëggul kenn ndaxte wutul soppeeki bañ, bu la noonoo yaa ko noonu asal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na, Sëriñ Mbay Jaxate nee na ab lar lu moy moy bu tuubee moy ga mel ne moyul, lu jëf-jëfu yiw bu dee naw jëf ja mel ne jëful. Ab lar lu moy moy bu tuubee moy ga mel ne moyul, lu jëf-jëfu yiw bu dee naw jëf ja mel ne jëful. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ak toppaku mooy ka koy def lay jëriñ ak a lor, nde Yàlla doylu na walis luy loree ka musal. Sëriñ Mbay Jaxate nee na ndegam dangaa jëfu ay tuubal ñu jàpp ko far, ndegam dangaa jëfu yiw santal ñu jàpp ko ful. Sëriñ Mbay Jaxate nee na boo taqatee na nga daw yow dal di soobu ji dex, te boo setee na nga moytoo def lu lay tilimal. Saytaane day wax boroomub tër sa tër bi du set, day wax boroomuk setit dootoo tilim xëlamul. Seytaane day wax ko bon yow tuubi faj ti lëlëf ba noppi nag naa ko baaxit kaara yow ni nga mel. Yal nañ ko fekkewaat déwén te gën koo jekku ci barkeb Sëñ Bamba. Salaamaaleykum.
Rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu Sëñ Abdoulaye Khadim Sarr. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara bu baax a baax ci bis bu tedd bii. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci Sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Bay Jaxate. Nee na mi ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla ak mbooleem rakkam yi fi nekk yépp, Sëñ Bay Jaxate, Sëñ Moustapha ak rakkam yépp, Sëñ Chouaïbou Jaxate, Sëñ Jiili, Sëñ Cheikh, ñépp bàyyiwul kenn. Sëñ Ablaye ñépp xam nañ ni mu bëggee dëkk bi ak ni mu ko fonke. Dafa jabal mbooloo mu bari, Sëñ Moodu sama rakk ñëw na, Sëñ Cheikh Sarr ak ku ñu wax Sëñ Damka ak seeni soxna la boole ànd ak ñoom. Dëkk bépp it xam nañ ni jamono yi dafa am ngàntu yaram moo tax, waaye nee na teew ci bis bi kenn doyu ko ci ku dul boppam. Bu sañoon moom mooy teewal boppam, ndax moom fi mu teg Sëñ Bay Jaxate ñépp xam nañ ko. Mës nay wax ni mbooleem dëkk yépp ñaari dëkk yi moo ko ci gënal, mooy Njaareem ak Xuru Mbàkke. Fu mu mënti demit nee na bu sañoon Xuru Mbàkke, bu jógee foofa Xuru Mbàkke lay fanaane. Kon nag nee na bis bi kenn doyu ko ci boppam moo ko ci doy, moo tax waaye ngantu yaram moo ko téye ba mënta ñëw, waaye xolam ak xelam ak léppam mi ngi fi.
Mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Sëñ Mbay mi nga xam ni moo taxawal bis bi it, bi ma ko ko waxee, nee na sëñ Mbay dafa demal boppam ba Ndar waxal ko ko boppam. Moo taxit dafa bëggoon a ñëw, forcé na forcé, waaye ngant moom bu ñëwul rek ñëpp xam nañ ne am na ngant. Nee na nag ngeen ñaanal ko bu baax a baax, ngant loolu it suñ borom teggil ko ko ba mu delluwaat ci ay yitteem, ba yu mel nii bu ñëwee mu jóg ñëw saafonteeg njaboot gi, saafonteeg dëkk bi comme ni mu ko bëggee. Ku fonk sëñ Bay Jaxate la nag. Man bi may nekk xale bu ndaw a ndaw laa gis mbooleem njabootam dafa am tableau bu nekk ci kër ga, tableau bu mag boo xam ni bés bu ne dañ ciy bind bayiti sëñ Bay Jaxate yoo xam ne dañ koy jàng di ko mokkal. Ni ñuy mokkale xasida yi la ñuy mokkale bayit yi, ni ñuy taree xasida yi lañ koy taree foofu. Moo tax fépp fu mu ànd ak njabootam it, bu ñu demee da ngay gis niñ koy mokkale. Kii ma toogal sama wet rek moom firnde la ci loolu. Sama rakk ji sës ci man it firnde la ci. Lim ci mokkal xam naa ëpp na 100 way wala 100 xasida. Lim ci bind it ay téeméeri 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 bayit la ci bind moom mii. Ba sëñ Moodu sax day wax ni man santuma Saar, Jaxate laa sant. Fi ne nii moom ay carte d'identité ak ay léppam sëñ Moodu Jaxate nee na la tudd. Te sëñ Ablaay Xadim moom mooy waajuram. Kon loola firnde la ni sëñ Bay Jaxate fay na ko. Ñuy sant bu baax a baax sëñ Abdou Jaxate, ñu ngi koy sant, sëñ Mbay, sëñ Siraaji mi taxawal lii, sëñ Xaadim rakkam, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu sëñ Ablaay, di leen ñaanal taxawaay bi yàgg. Màggal gi saa su ne ni ko sëñ Siraaji daan defe, ngeen dem ba yóbbu ko fu kawe mu ak dëkk beeg ñëpp it, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sëñ Ablaay nee na xolam sedd na bu baax a baax a baax. Ñun it ñu ngi sant bu baax suñu cantuk bopp, ndax ñun la bàyyi fii ci kër gi, ñu ñëw fi def kër gi daara, waaye gis nañ dëkk bi nit ñu fonke ngir jëmmi Sëñ Ablaay. Koo fi romb rek da lay man ñu bëri sax xamaguma leen, miinaguma leen, waaye su ma leen rombee dañ may jàpp ngir jëmmi Sëñ Ablaay, taxawaay gu mu am ci dëkk bi ak fonk gum leen fonk. Kon nag ñu ngi sant bu baax, di jéggalu ci kàddu yi. Sëñ bi def ni ma rek mënut a ñàkk, ndax Sëñ Ablaay ni mu mel ci dëkk bi mënoo ñàkk yëkkati kàddu, waaye gàntaloon naa ko sax comme ni mu ko waxee, waaye xëy na kon lii mënta ñàkk. Ñu ngi dellu sant bu baax a baax, di ñaan suñ borom may ñu ñu teewe ko déwén yu bare bare, te suñ kenn bañ a manqué. Képp ku fi ñëwit suñ borom faj say aajo ci barke sëñ Bay Jaxate muy borom dëkk bi, ci barke borom Tuubaa bi ko fi yebaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokk yi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci suñu nuyoo ak suñu tàmbale ak suñu siyaar, ñu jiital ci Seex Mamadul Muntaqa, ñaanal ko Yàlla mu guddal fanam lool te wéral ay cëram ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko fa mu bëgg te nandu ko moom. Ñaanal rakkam ju baax ji Seex Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalif Daaru Xuddoos, waaye noonu la ñuy ñaanalee nag njabootu borom Tuubaa gépp. Waaye waaw, su ko defee nag ñu yëkkati kàddu gi ci jëme ko rek ci wàllu sant, jëme ko rek ci wàllu sant. Sant gi ñu wéer ko ci ni nga xam ne noonu la borom bés bi baaxoo woon di ñu sante, ba képp ku fi teew rek yëg ni bokk nga ci biir loolu. La ma waxoon ne ku man na ñëw santale ma, ku man na ñëw tàggale ma sëriñ bii, ndaxte may na ma lu sama xel mësula daj. Ndaxte may na ma lu sama xel mësula dam. Waxoon na it feneen ne may yaa ngi may wër te may goo seeru sas la wu rëy, ku dikk bayle ma, boo lottee ma bayle si la. Xel war a dal ci googu fànnaa ci koo xam ne jàpp nga ne mën naa bay te su dalee sa tool sam xel dal, mu ne la soo ma baylee Nga xam ne wóor na la ne mën na toolam, waaye mun la soo ma baylee soo lottee dinaa ñëw bayle si la. Kon yàlla na nu bayle bala noo lot. Liñ bëgg a wax nag ñun mooy dañuy sant rek mbooloo mi. Gannaaw bu nu santee sëriñ bi ci yëg gum nu yëg ak yëg gum yëg ne bés bi xew na. Taxawaay yiñ ci doon taxaw ci jamono yu weesu ak taxawaayu tey bi lépp ñu xam ne yëg nañ ko. Waaye ñu sant nag mbooloo mi fiy teew ak mi nga xam ne yéene woon nañoo teew te ay gàllankoor am, lépp yëg nañ ko. Sëñ Seexuna, sëñ Ibrahima moom daanaka jërunoo jàngal ci dara. Buñ ko gisul rek xam nañ lu xew. Buñ ko gisul rek ñun ñëpp xam nañ lu xew. Waaye buñ la gisee doy na. Buñ gisee sëñ Muudu mii doy na. Kuñ gis ku bàyyi ko Ndar, kon suñ xel ci moom lay jëkk a dem ak kum doon. Bari na ku fi ñëw ne Ndar la dëkk. Bu ñuy waxtaan balaa suñ kàddoo daanu il faw ñu tudd aw turam, ndax xam nga sëñ Ibrahima. Bu nee waaw rek suñ xol day sedd ci xam ngam ko xam, ndax fi mu toll ci kër gi la. Waaye nag fi mu toll ci yoonu murit la, ab tolluwaayam moo toll noonu. Moom dayoom ci yoonu murit moo toll noonu. Ku muy toqi ku nekk itam, ku ko ronu ku nekk itam dana la jàngal. Faw mu jàngal la ak taalibe. Ku ko ronu, ku toog ci wetam nuyu ko, faw bala ngaa jóg da nga gis ci moom looy roy, loo xam ne lii moom war nga ko roy. Loolu moom xam nañ ko bu baax a baax. Mbooloo mi, képp ku fi teew ren, ku fi teew tey, yàlla na nga fi teew déwén, te boo fiy teew yàlla na nga yokk ba yëg ne yokku nga. Ku fi yéenee teew itam, yàlla na nga fi teew bala bu weeru del si déwén, yàlla na nga fi teew, te booy ñëw yàlla na nga yokk ba yëg ne yokku nga. Nun kat bis bii amunu bis bu nu toll, bu nu toll amunu ko, ndax bis bi Serigne Touba jàkkaarloo woon ak Cheikh Babacar Diakhaté ci dëkk bii, mu jaral ko ñaan autorisation, te ci boobu bis la ko mas a ñaan, ci boobu la mas a ñaane autorisation ngir yendu si fii. Loolu boobu bis amaatuñ beneen bis bu ñu toll. Képp ku ci teew kon na nga xam ne mbaa nga yéene cee teew, mbaa nga def ci sa dara, na nga xam ne la nga def rëy na fi noonu, rëy na fi noonu, rëyin woo xam ne wii leen jenn jëf ëppatu ko ci suñ kanam. Kon ñoo ngi sant ñëpp ci turu njaboot gi yëpp nag, tàmbalee ci sëñ Mbay mii nga xam ne moo ko woote, waaye ak ci ay magam ak rakam yëpp nag. Sëñ Mbay dara taxut mu jaar ci loxoom lu dul gëstu way juram wa. Nit ku nekk dafa am lu ko Yàlla cërale, nañ ko ko nangul. Nit ku ne dafa am cër boo xam ne Yàlla moo ko ko cërale. Ñun ñëpp suñu way jur yaa ngi fi woon, te sëñ Sira ji magu fi woon. Mën nañ ne moo gënoon a doon gone si njabootu sëñ Bay Jaxate. Gu góor gépp a ko magoon. Waaye kenn ku ci nekk xamoon na itteem ak pas-pasam, moo waraloon ak gëstoom ba jot ci bis bii, mu fab itteem def ci. Gannaaw bu ko ko ay kilifaam joxe ndigal, mu fab yitteem jëpp def ko ci bis bi. Tàmbali ba, ku ko ne woon dana toll nii, yaakaar naa ba mu koy tàmbali, ku ko ne woon dana dem ba toll nii, moom du ko ni gëmee. Tàmbali ba mën naa la wax ne man ak ñetti nit ak moom ron seen njëng gële ca buntu jàkka ja, fa la daan dikk toog fa tàngal loo bàjjan Ndumbe mële kafteeru café, mu tàngal kafteeru café indi ko fa, nu bokk naan ko, mu lam mu jàng fab kaamil, mu làmb poosam, bu ca fekkee 200 génni ko jox nu ko, sol dàllam ñibbi Tuubaa. Loolu la ko daan def waxtu yoor yoor ba kendal fekk ko ci moom. Waaye ba mu koy tàmbali waxtu yoor yoor bi daawu ko weesu, waaye dem na ba kendal fekk ko ci te sañu koo bañ. Kon bu demee ba fii mën na noo dem ba timis fekk nu fi, mën na noo dem ba gee fekk nu fi. Waaye bu boobaa itam dañuy xam ne li waral loolu mooy watawaasaw bil xaqi Watawaasaw bi sabri. Te su boobaa da koy jar nag. Waaye li am solo nga xam ne moo taxoon mu di ci daw, doon moytu guddi gi ak yooyu, li am solo mooy jataay bu nii la bëgg mu teeyee nii. Kon su teeyee nii 24 heures sur 24 ba ñu su teewee nii ba waxtu wi dellusiwaat suba it, te xam ne jataay bi nii mu teeyee noonu la teeyee, lii ñuy def ci jataay bi loolu lañ fiy def, kon du ko daw. Kon teey ger gi li ci bëgg. Boo gisee ñu naan màggal yi nañ koy màggal bëccëg, kuy wax màggalu bëccëg da ngaa bëgg mu teey rek te dal te rafet. Waaye bu fekkee lépp nii lañ koy defee, nii lañ, lii lañ fiy wax, buñ jàngee alxuraan ba noppi nii lañ fiy wax, delloo wante, kenn ku ne delloowaat sa xel ci Yàlla, ñu delloowaatante ci kilifa yi. Su dee loolu mooy jotaay bi moom, lu muy yàgg-yàgg doyut. Kon jotaay yi dañuy léeg-léeg ñu ne jotaay bi yàgg na, toogaay bi nangam nangam, waaye buñ seggee li waral jotaay bi rek, jotaay bi doyagul. Te bañ fi toogee ba léegi ay njariñ doo nga fiy génne. Ci suba ba léegi lu fi génne ay njariñ. Bañ fi yandoo jàng alxuraan ba tisbaar, ñu toog fi ci suba ba léegi di waxtaane sëriñ bi, di waxtaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, dara lu ñaaw amu fi. Kon nii buñ ko doon def ba waxtu wi dellu seen liggéey, waxtaan jotaay bi doyul. Liñ bëgg a waxataane, liñ fi bëgg a wax mboo lépp nag, ni kàddu yi jàll fas nañ ko, wax nañ ko. Sëñ Madické mii lim def doy na sëkk, kenn mënu see dool dara. Dañoo bëgg rek ñun ñëpp ñu delloo si waat suñuy xel ci yëngu-yëngutu yi jamono yi, li muy bëri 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 bëri, ñu bàyyi waat xel bu baax a baax a baax a baax ci ne bu fekkoon ne am nañ fulla ak woy ci ndigal yi nga xam ne moom la Yàlla yi digle. Te kat na ngeen wër ne sëñ bi indiwu fi ndigal lu bees, dara beesu. Indiwu fi lu bees lu muy teree, dara màggut, dara beesu, lépp a ngi fi woon. Li fi sëriñ bi indi muy niru lu bees mooy ak taalibe. Taalibe du dara lu dul ab yar ak teggin akuk dal. Yar ak teggin dong la, boo ko ci génnee rek mu jeex. Murit ku ci génnee yar te génnee ci aw ndigal te génnee ci muñ ak jàpp, looba ci ak murit ah jee day jeex tàkk. Bul ñee ci nit ñi ku dul koo xam ne kii te ne jëw tey ittewoo ayibam wallif lu dul ayibam. Gis nga nit ayibi boppam la war a xool, di ko segg, di ko te fexe koo faj, te fexe saafara ayibi boppam yooyu. Wa dum wa dum ala nasari aybi nafsika wa dawwihi wa tub li xafi rabbika. Ah, Sëriñ Tuubaa dafa wax ci Masaalik ne nit li mu war a def mooy sax ci xool ayibi boppam te fas ko yéenaa saafara. Lii mooy li wér, waaye xool ayibi keneen warul ci kenn. Kon nañ seetaat sunu bopp bu baax a baax te delluwaat ci sëriñ bi, seetaat ay ndigalam, delluwaat seetaat ay tereem. Ñu xam ne ndigal, képp koo xam ne kii bëgg na laa jariñ, dana la digal ne la defal nga def. Képp ku la bëgg a jariñ, dana ne la bàyyil nga bàyyi. Waaye koo xam ne mënu laa digal nga def, mënu laa tere, mënu laa jariñ. Koo xam ne kii mënu laa tere nga bàyyi, mënu laa musal. Lu coow li bari bari nag, lu coow li bari bari nag, teggi boo teggee ba lu yàqu, loo gis muy yàqu lu ne, buñ ca génnee ak reewande, lépp defarwaat. Ak reewande buñ ko ci génnee, lu yàqu lu mu bari bari bari, lu yàqu ga mën a toll, buñ ca génnee ak reewande, lépp defarwaat. Waaye lépp lu defaru, lu defaru ak lu defaru ga jag-jag, buñ ca génnee ab yar ak teggin, lépp yàquwaat. Kon de, kon nañ seetaat mbir yi. Ku mel ne xaalis, ku mel ne nu ñu ko waxee, ku mel ne xaalis ak wurus ñu def ci jiba, ku mel ne xaaxaama ko xam-xam ñu sànni sa ñag. Kon yëf yi mi ngi ci yar ak teggin, yëf yi mi ngi ci dal. Kon li mag ñi war a def, mag ñi fi nekk, mag ñi fi nekk, li ñu war a def mooy delloo siwaat xel yi, fabaat gone yi, dellu yóbbu ci daara yi, ñu jàngi xam-xam, ñu teg leen ci yaru diine. Su ko defee bu ëllëgee Coow yii ñuy soow tey bu ëllëgee dootu leen ko mas a déggee ci àddina. Te da ngeen wóor ne nag lu coow li bari bari, li Sëñ Tuubaa bëgg ci réew mi dana am. Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci réew mi faww dana am. Ab xer nag boo ko dee mujj faww li sëñ bi bëgg dana ko def. Faww li Sëñ Tuubaa bëgg ci réew mi dana am. Te réew mi Sëñ Tuubaa jàmm rek la ci bëgg, ñëpp am xéewal. Te sëñ bi loolu la yéene ñëpp te dana ko def. Kon nañ delloo mbir yi yëpp ci moom te jéem a góorgóorlu, kenn ku ci nekk fexe ba li la sëriñ bi digal ci wàllu jaamu Yàlla nga. Kon dàqal ci barke bi alxames lu nu bëggul ba mu ne mes tey ak ëllëg bu kenn gis tànkam ba sax ak fu mu jaar. Muhammad Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ak sama Tuubaa. Allahumma salli ala sayyidina.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa.